Football ak Ahmad Ahmad mi FIFA ac ci diirub 5 at. Moom président bu CAF dañ koy tuumal luubal koppar. Bokk na ci li ñu ko tere mu laal lépp lu ñeel football ci diirub 5 at yooyu le. Loolu lépp tënk la, mbokki ne suti ñu yaatal ko. Télévision Futurs Médias, ñi amee jàngoroy doy di roño di yëglu ñoom ci li ñuy dund jamono ji, bokk na ci yenn ci ay jafe-jafe kit dialyse yi manqué jamono ji, ba tax na am na ñenn ñoo xam ne ñetti séance yi ñu waroon def semaine bu jot, daanaka benn képp lañ ci mën di def. Ki jiite wala bokk ki yore kàddu association bi di Alaaji Njaay di ñaax jëwrin bi ñu dénk wàllum wér-gi-yaram, rawatina njiitu réew mi, mu jóg ci seen jafe-jafe yooyu yëpp ñuy dund. Mamadou Fall Diafara Ba.
Ñoom dinañu faatu. Ñu yor jàngoroy roño ñu ngi ci njàqare ndaxte mënatuñuy def seen séance yi leen mën a téye ci dund.
Semaine bu nekk ñetti séance de dialyse la ñuy def. Man mii di wax ak yow, talaata bu jot, alxames bu jot ak samedi bu jot, semaine bu jot dinaa dem hôpital def sama séance de dialyse. Jamono ji du man rek, waaye daanaka képp kuy malade nekk ci hôpital yi nga xam ne ni nguur gi may na fa dialyse, mënuñ koo def mun mat. Lu tax? Parce que dañuy dem yeewu seen kër, ñëw ba ci hôpital bi, ñu ne la matériel bu ma liggéeyee amu fi, mënuma laa branché pour def sa dialyse.
Ñu ngi sàkku ci nguur gi, ci njiitu réew mi, mu réagir nu mu gën a gaawee. Daanaka sax ñoom nangu nañu am na ay effort yu ñu def ci wàll wi.
Jafe-jafe yooyu nag lañ bëgg vraiment kii di njiitu réew mi, gannaaw bi ñu ko santee ci effort yi mu ci def yëpp, di ko ci gërëm, na gën a yokk loxoom, waaye nag gën a saytu ñim dénk wàllum dialyse bi ba tey coow du am ci dialyse bi. Réew yi ñu wër yëpp am nañ dialyse, ñu ngi koy def, waaye dégg fa benn coow. Sénégal rek ngay dégg problème coow. Lu ko waral nag mooy politiciens yi mu ko dénk te xamuñ dara ci wàllu wér-gu-yaram, xamuñ ci wàllu dialyse, ñooñu moo tax liggéey bi sooxee.
Njaaxare dal leen ñoom ñu yor feebaru raño, seen ëllëg lëndëm lool, ndaxte li nga xam te ni moo di kit dialyse yi mën naa manqué ci mboolem centre yu Sénégal.
Jërëjëf Mamadou Fall. Ci wàllu wér-gu-yaram ba léegi ak mbas mi fi ñu toll ci réew mi tey jilee, am na lu toll ci 13 ci ay 15 ci ay cas yu ñu wàññi ci 684 test yu ñu def. Bokk na ci ñeenti cas contact, 11 ci ay cas communautaire. Am na 28 nit yu wér ba ñu bàyyi leen ñu dem, ñetti nit ñoo sonn ba nekk Sowétas. Fële ca arrondissement bu Fimela, bépp béréb bu ñuy dajaloo nag pompé nañu ko, lu ci mel ni poste de santé yi, jumaa yi, église yi wala bokk école yi. Ay éléments service d'hygiène ñoom ñoo jël ay doole yu takku def ko ci opération boobule ñu lancé ko ci commune bu Diofior. Liñ ci namm mooy fexe ba xeex lii di sibiru, mbas mi ak yeneen i jàngoro. Abdou Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Yu service national d'hygiène nag ñoom ñoo nekkoon démb ci samedi ji ci arrondissement bu Fimela. Bërëbu jaamukaayu yàlla yi, école yi ak itam bërëbu fajukaay yi, fépp désinfecté nañ ko. Te itam commune yu mel ne Diofior ak itam Fimela saupoudré nañu leen.
Dañuy ñëw d'abord pour nettoyer école yi. Xam nga ne école ubbi na, mais dañuy profiter aussi nettoyer toutes les mosquées de Diofior ak grande mosquée bi, nettoyer aussi les centres de santé ak dispensaires yi. Ci guddi gi dañuy saupoudrer aussi dëkk bi yëpp. Nawet su jeexee yooyu dañuy bëri, de telle sorte que maladie yu bëri day feeñ, tel que palu. Donc lu ñuy def nii dafa bokk lu xam ne day xeex paludisme, mais aussi day continuer di xeex feebar bi nga xam ne moo amoon fii, Covid 19.
Major Mamadou Thiam Faye nag moom moo doon jiite opération yu ni mel.
Inondation bi jaar na fi, pandémie bi également jaar na fi. Loolu yëpp dañu ñëw pour xeex loolu, pour dimbale suñu mbokk yi nekk Diofior aujourd'hui. Dina viser commune Diofior ci yeneen localité comme Djilass, Simal, Ndangaan, Fimela, Samba Dia et Fimela également. Sous-préfecture dinañ ko pomper, dinañ pomper aussi poste gendarmerie, poste douane également et poste eaux et forêts. Moyens yi tey nii, c'est grâce au chef de l'État, son excellence Macky Sall.
Ci loolu nag maire bu Diofior rafetlu bu baax taxawaay bi nga xam ni moom la association ak groupement féminin yi nekkee foofee ca Diofior am. Nee na nag ñoom dañu yàgg xeex lépp luy salte ak itam mbalit foofee ca seen commune.
En 98 déjà amoon nañu deuxième prix du chef de l'État ci groupement bu tudd Jombo Thiang. Comportement boobu bu ñu am nag depuis 98 dafa tax Ba pratiquement de manière systématique, quartier boo gis Diofior, chaque semaine ci semaine bi, soit le lundi wala le dimanche, dañuy def opération set setal.
Nee ñu sax am na projet boo xam ne dafay jëlee jali mbalit yi nga xam ne moom la ñuy faral léeg-léeg di gis ci yenn gox yi. Mu ne sax ay déchetteries daañu ko defar ci juróomi communes yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci arrondissement bu Fimela. Nee na ñi jiite gox yeeg goxaan yi foofu sax ñi ngi ciy liggéey ak ay partenaires yu nekk Limoges Métropole ca France.
Sun séeréer ci commune bu Kër Moussa la, ñoom toog nañu benn weer te amuñu ndox. Ñiy yeewoo ci lu toll ci juróom-ñeent ci ay village ne nag sonn nañu ba tax ñu wane seenu naqar. Dañoo bëgg société bi di Sen'Eau ñëw foofule teg ci kilifa yi bëgg a jël yorinu forage bi dénk ko Aquatech, ñu ne du ca dal. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñoo ñu teewal ci région bu Thiès.
Mën nañu wax ne sax léegi habitude la, parce que ñun depuis avant 60 ñun ñu ngi fi di root ci ay teenu 70 mètres, 60 mètres. Saretu mbaam la ñuy takk rooti site recasement wala rooti Katilik, te ñun ñoo nekk ci diggu tuyau boo xam ne mu ngi alimenté site de recasement, mu ngi alimenté Katilik. Ñun ñoo nekk ci digg bi, ci milieu bi.
Ku ne nit ne ndox moo tax tey ñu taxaw pour ndox mi ñu dañal ko fi complètement. Ndox mi moom dañu bëggal coono bi fi nekk mu dañ complètement. Mënatuñu muñ, mënatuñu ko nekk fi di muñ pour ñu ñuy indil ay ndox lii ak ndox lii. Ndox mi ñuy wax fii ne dañ koy dugal nii ci forage bi muy jàll ci ñun ak ñu indil ñu fi Aquatech, ñun soxlawuñu loolu. Sen'Eau direct la ñu bëgg ñuy fay ndox 2 mois pour Sénégalais yi comme Sénégalais yëpp. Ñun chaque weer dañuy fay ndox. Am na maire bu fi wax fii sànq ne indil nañ ko facture 250 000 ci benn weer.
Bi nawet bi di ñëwee, jigéen ñi fii yëpp ci nawet bi la ñuy naan ndoxu nawet, ndoxu nawet bi lañ doon naan. Nawet bi jeex na tak mënatuñu muñ ñàkkum ndox bu métti bi. Vraiment ñun sonn nañu. Ñun dañoo bëgg Sen'Eau ñëw fii duñu indil ndox, parce que ndox bi ay courtier ñoo fi nekk, ay courtier ñoo fi nekk di courtier ndox bi, parce que ndox boo xam ne mètre cube bi ñu ngi ko jaayee 350 amul fenn. Fii ñu taxaw ni ay tuyau ndox ñoo fi jaar dem aéroport, ay tuyau ndox ñoo jóge àll ba dem fële ci dëkk dëkkaan yi nekk Kàccili ak yooyu. Fii yëpp am nañu ndox, mais gox bi neuf villages yi fi nekk yëpp amuñu ndox. Commune Kër Moussa 36 villages yëpp ñoom taxaw fii tey jii di revendiquer seen ay droit. Ñun dañoo bëgg ñu jox ñu suñu ak suñu yelleef, lépp lu nga xamante doomu aadama dina ko dundee en tant que nit, ñu jox ñu suñu ak vraiment.
Dégg ngeen ko kon noonu muy ñaxtu waa Kër Moussa ci micro Cheikh Anta Diop ak Sey Latir. Nañ leen ko doon waxee sànq ci bopp xibaar yi, ak tukki bu teguwul ci yoon, bépp clandestin bu dem foofu ca Espagne dinañ la delloo si waat ci réew mi. Bépp sénégalais bu fa dem te amoo yi këyit dinañ la dellu si waat. Ki jiite diplomatie bu Espagne moom moo xamle lu ni mel ginnaaw ba mu amee lap ngan fii ci Ndakaaru. Nee na lépp nag dinañ ko teg ci bépp règle ak convention bu ñaari réew yooyu lee di Espagne ak Sénégal xaatim. Ay nit yu yëngatu ci wàllum politique nekk ca Guet Ndar, ñoom it ñoom ñooy ñaax ndaw ñi, rawatina nappkat yi, bu ñu amee projet yu ne mel jël gaal dem ca Espagne nañ ko teg ci suuf. Ba tax na kenn ca ñoom nekk ab responsable faree ci bopp réew mi, moom jël na ab koppar jébbal ko ay soxna yuy liggéey foofule ca Guet Ndar, di leen ñaaxit ñu fexe ba waxtaan ak ndaw ñi ba loolee it ñu bañ koo xalaatati benn yoon. Moom Serigne Abdoulaye Sène day wuyoo responsable APR foofu, dañ koy déglu ci micro Ousseynou Diop, Habib Seck ca Ndar.
Dem nga xaru kenn waru ko wax, mais xale yi xam nga ñàkk kilifa ak topp seen bëgg-bëgg di nëbbatu di làqatu jóge fi sa ñëwul say papa la mu dañ dencoon, sa yaay la mu dencoon, nga dajale ko pour dem di sant baaxul. Lu nit ñi war bàyyi la. Ku am sa tuuti boo si liggéey si mu barkeel, mais dem xaru ji jóge fi wóor na daa yegg kañ ngaa yegg ma nga des si àll bi lor sa njaboot lor sa day parents. Lii dafa nekk loo xam ne dafa arrêté genre yi mel ni nag moo ko war a dindi, ndax tey famille boo dem boo amee sa as tuut di si dund dana baax. Immigration clandestine bi dana téye nit ñi si jamono bi. Tar na tar bu métti. Xale yaa ngi am ñoo xam ne du ñu sax génn Sénégal am problème des fi, am ñoo xam ñoo ngi yem Mauritanie, ñii yem Guinée Bissau, fu nekk. Ñi fi am na temps ba ki démb rek ñoo xam ne dañ leen immigration clandestine dem ba Maroc am fa problème, mais heureusement que jëm nañ leen sauver. Mais ku nekk yaa ngi dégg xale ya fa nekk ñoo ngi woo Cheikh Samba Sène naan kaay wallu ñu, kaay jàppale ñu, kaay dimbale ñu.
Grand Parti bu Malick Gakou moom li ñu bëgg mooy ab banque nationale bu ñu jagleel ndaw ñi, fexe di leen ci jàppale ngir bañ ñuy xalaat di jël gaal yooyu di ñàkk seen bakken ci géej gi. Ndaw ñi fare ci parti bi ne sax ci weeru décembre bi dinañ amal ay waxtaan yu yaa jagleel ko xëy mi. Mor Diaw nekk coordonnateur national ndaw yi fare ci Grand Parti door ab tournée njëkkee fële ca Diourbel. Dañ koy dégloog Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Région de Diourbel.
Di rencontrer l'ensemble des coordinations départementales de la région, rencontrer également les jeunes, waxtaan ak ñoom, mais surtout sensibiliser leen ci orientation parti bi, mais également sensibiliser leen ci valeurs yi nga xam ne nii parti bi mu ngi ko incarné, président Malick Gakou di ko incarné. Mais au-delà des jeunes du grand parti, les jeunes du Sénégal, ñu sensibiliser leen ci problème yi nga xam ne nii moo am actuellement ci réew mi. Bu ñu jëlee kaawu immigration irrégulière, mi ñuy tuddee immigration clandestine, ñëpp xam nañ ne jeunes yi lay touché principalement. Te ci loolu, ñun la Convention nationale des jeunes du grand parti dañoo lancé woon benn idée, maanaam def les assises nationales sur l'emploi des jeunes. Boobu nga xam ne dañoo jàpp ne problème mu fléau bii nga xam ne mooy immigration clandestine du problème mu gouvernant yi kese, mais problème mu askan wi yëpp la. Moo tax toutes les forces vives de la nation dañ cee war a dugal seen loxo ensemble dès le mois de décembre, ñu réfléchir pour xool nan la ñuy joxee ndaw ñi, redonner leen espoir ba ñu mën a am ay liggéey yu structurant, mën a toog ci réew mi liggéey. Mais bu weesoo assises yooyu aussi, ñun dañoo jàpp ne war nañoo teg lu ñuy tuddee Banque nationale des jeunes. Banque nationale boobu des jeunes da lay permettre mu mën a accompagner jeunes yi ci seen financement, ci seen i projet, ba ëllëg ci auto emploi bi, entrepreneuriat bi, lépp lu mu mënti doon, jeunes yi am ay liggéey ya nga xam ne day nekk liggéey yu wóor, yu décent.
Jot na ñu ne Senelec, mu di kër courant boobu, ñu xoolaat ko ak na muy doxee. Mu di ay kàddu yu tukkee ci jëwriñ bi ñu dénk pétrole ak énergie. Ay coppite yu wuute yu laalewul dara ak li ñu naan dañuy privatiser société boobule. Sophie Gladima Siby yëkkati kàddu yooyu la ca Joal Fadiouth ba mu nekkoon. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye.
Ci bopp ministère pétrole ak énergie, Sophie Gladima fas yéene amal ay coppite ci biir Senelec.
Il est temps qu'on fasse des réformes. Aujourd'hui, par exemple, pour la Sénélec.
Dafa jot ñu am ay coppite yi nga xam ne dañ koy amal Senelec. Numérisation bi tàmbale nañ ko, waaye foofu ñu gën a yokkaat suñu loxo ci mbir moomu. Tey fu mel ni Petrosen, boo xoolee am na ay coppite yi nga xam ne def nañ ko, ndax dañuy waajal ci lu jëm ci wàllum pétrole ak gaz bi. Senelec structure nationale la, dëgg la sax, même bu ñuy amal ay coppite yooyu dina des nekk structure nationale, waaye coppite yi mënta ñàkk te ci la ñu war a dox.
Aujourd'hui également enrichir, et donc cette réforme, nous devons la mener.
Nekk responsable apériste ci commune Joal Fadiouth, Sophie Gladima di xamle ni ci élection gox-goxaan yi ñu jëm ab candidat la.
Fu mu nekk nii Joal Fadiouth, fu mu jógee fu mu xalangu moom, dafa jot ñu yëkkatiwaat ko. Ku romb Malicounda gis yeneen gox goxaani, ñun ñu nekk fi di nelaw rek. Nelaw bi la ko andi mooy di bëggoon nekk maire parce que tout simplement dama bëggoon Senghor. Nit ñi nga nax leen ba jox leen. Tey gis nañu tey Joal fu mu toll, dafa jot ñu ne déet, dañ war a yëkkati Joal.
Jëwriñ bi yor wàllum pétrole bi di ñaax ndaw ñi ñu toog ci réew mi, bañ a jël gaal yi, bañ a sóoru mbëkk mi.
Ne leen nañu muñ, xam ne àdduna xëyu sotti, mais di ñaan yaay yi tamit ñu bàyyi la nga xam ne moom la ñuy teg seen doom yi. Gis nga sa morom diw am na oto, sa morom diw tabax na, sa morom diw def na lii. Waaw, lii même nit kuy ñëw ñaar sa jabar sa loo koy njëkk a wax mooy lu muy liggéey, kii kan la, maa lan.
Waa Joal Fadiouth daal di sargal Sophie Gladima Siby ginnaaw biñ ko falaatee ci biir gouvernement bi.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Xibaaru biti réew, nañ ko doon waxee sànq ca Mauritanie ak faatub fa jiite woon réew mi ay jamono di Sidi Ould Cheikh Abdallahi. Ci atum 2007 lañ ko tabboon, ñu foqati nguur ga ca moom sax at wa ca topp. Démb ca guddi la ñàkk bakkanam foofu ca Nouakchott. Mi ngi tolloon ci 82 at. Ab malaise moo ko dal ci benn clinique privée. Présidence mauritanienne ne ci benn communiqué, dooree ko altine gi dinañ amal deuil national 3 fan foofu. Moom, bu ngeen di fàttaliku, président Abdallahi, 19 ci weeru avril 2007 la jëloon boppu réew mi, ñu foqarti ko ci moom benn at ak genn wàll daanaka, te ki ko defoon di kenn du kenn ku dul Mohamed Ould Abdel Aziz mi mu dàqee woon ci commandement garde présidentielle ba. Moom Mohamed Ould Abdel Aziz, jàpp leen ni moom moo nekkoon président sax diggante 2009 ak 2019. Sidi Ould Cheikh Abdallahi tëjoon nañ ko ci kaso bi laata ñu koy bàyyi 21 ci weeru décembre atum 2008. Tàggat yaram, football ak As Wade mi ñu fal mu jiite Stade de Mbour. Moom mooy président bu bees bi ginnaaw assemblée générale. Moom président club bi nee na bokk na ci ay mbébétam fexe ba yóbbu club bi fu sori, bokk na ci it yóbbu son championnat yi, Coupe du Sénégal, Coupe de la Ligue. Moom fas yéene ànd ci liggéey boobule ak ñi bokk ci comité directeur bi, muy xaar lu bari ci ñoom. As Wade dañ koy déglu ay kàddoom. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ñoo ko daan.
Ngi doog a falu, mais xam nga dañ jëloon retard, de sorte que ñun ñëpp d'accord woon nañ ba nga xamee ne on suivait ñun ñëpp l'évolution du club. Par exemple, équipe bi day dugg tey ci ngoon hivernal, day dem hivernal tey ci ngoon. Loolu suivre nañ ko, valider ko, ànd ci. Aujourd'hui maintenant, li ma wax rek, on a fii ba le temps wu bu équipe bi bu pro bi bu demee, loolu li ci des mooy ñun ñu organiser wu pour saison bi, pour at bi, ndax ànd dafa metti. Bu ngeen di ànd, bu ngeen xamul ku nekk fi nga xamee ne foofu ngay jaar, ñu ko ni oto yi ni tali yi amee code de la route, ñun foog ñu def benn code de conduite boo xamee ne moom lañ noonu la ñuy àndee ci biir uniquement, lépp nag, lépp pour yokkute Stade de Mbour. Waaw, ren de dañoo bëgg nekk champion du Sénégal, gagné coupe de la Ligue, gagné coupe du Sénégal, incha Allah. Président yi fi doon am de, xaw ma nu ma comparé woo. Li ma mun a wax mooy man dama prêter serment, mooy dama waat ci kanamu doomi Mbour. Damay wax ne samay gor, samay moroomi gor nawle ñoo xamee ne ci biir salle bi sax am na xëy na ñoo xamee ne ñoom ëpp ay aptitude, mais man maa xataraayu yëkkati sama loxo. Waaye dama wax bi ma xataraayu yëkkati sama loxo tamit, ñooñu ñoom ñoo nangu yëkkati ne ma yow la. Ki ne ma yow, ki ne man mi yow mi ne man la ak ki la ne yow la, yëpp yéen a bokk responsabilité bu affaire bi sottee. Donc looloo tax ma waat seen kanam ne leen man du ma leen wor. Yoon wi nga xamee ne moom lañ teg dinaa ci jaar. Bu ma juumee, nit kese laa, nañ ma ni nga xamee ne jàkka ja bu élimaan gàggee dañ koy gàgganti, bu juumee dañ koy sàbbal. Man ci yoon wi, bu ma ci juumee nañ ma sàbbal, bu ma ci gàggee nañ ma gàgganti.
Ñu ngi ko doon ruumandaat, léegi am na te siiw na. Ahmad Ahmad aj nañ ko, FIFA moom moo ko aj, moom mi jiite CAF ci diirub 5 at. Dañ koy toppee luubal koppar. Kon tere nañ ko lépp lu yitteel wàllum football mu koy def ci 5 at yooyu lee. Dafa am ab enquête bu ñu def ci moom diggante 2017 ak 2019 ba wane lu ni mel. Am na it alamaan buñ ko teg, ci xayma mi ngi ëpp 121 million ci sunuy xaalis. Dañ ciy déglu leeral yi ak Mamadou Fall.
Bu diis ci boppu malgache bi jiite woon CAF, Ahmad Ahmad, aj nañ ko niki 5 at. FIFA def lu nu mel. Moom ki jiite woon kon football bu Afrique, kon daal dinañ koy condamné, tere ko mboolem yëngu ci wàllu football ci diirub 60 weer. Chambre jugement bu commission éthique indépendante bu FIFA def li nu mel. Lañ koy jiiñ moo di kon dafa détourné ay fonds. Ñu ne FIFA nag daal di koy xamle ci ab communiqué ngir yëgal ko àdduna gi yëpp. Moom dañ ko jugé, jàpp ni dafa def li nga xam te ni jaaduwul ci article 15 bi mu di loyauté jëm ci FIFA ak CAF. Article 20 bi mu di kon dafa nangu rek koppar goo xam te ni dañ koy tere. Article 25 daal di def lii di abus de pouvoir ci jëm ci édition 2020 bi nga xam te ni code éthique bu FIFA da koy tere. Waaye tamit article 28 mu di détournement de fonds ci édition 2018. Yooyu lee nag révélation FIFA moo ko def. Enquête bi ñu jëmal ci Ahmad Ahmad, ñu ngi ko jàpp ci diirub 2017 ba 2019. Moom nag mu laal kon pàcc yu bëri lu ci mel ni naka la yoree CAF, waaye itam naka la organiser li nga xam te ni moo di wàllu aji Makka ak yenn jokkalante yu mu am ak yenn entreprise sportive yi yu ci mel ni Tactical Steel ak yeneen i activité. Ñoom FIFA jàpp ni kon manque de loyauté la bu kenn mënul natable. Loolee rek tax ñu daal di koy daan. Moom Ahmad Ahmad dana versé ci lu tolloog 200,000 francs suisse. Ñu daan ko kon ci lu tolloog 121,000 million ci suñuy koppar.
Jërëjëf Mamadou Fall. Ñu jublu ci ponk bu mujj li yëglekaay yi xëyee tey ci altine gi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Géej gi rigalagul ci bakkan yi muy jël. Nañu jël journal La Tribune, xooli fa jëye jeneen jaamati ci géej gi. 100 sën ñoo réer ci géej gi. Yéenekaay bi dañu 150 la ñu woon, jëloon gaali looce yu Mbuur la ñu déparé woon, bëggoon a mbëkk wutali Espagne. Ginnaaw 21 fan ñuy def ci géej gi, dem ba amatuñu lu ñu lekk, amatuñu lu ñu naan, ci la seen gaal gi suuxe. Bi gaal gi suuxe, bi ñu ñëwee 50 la ñu fa fekk, waaye 100 ya ca des yëpp kenn gisu leen. Ñu gis ba tey xibaar bi ci Source A, mu ñuy wax ne li xew ci réew mi bu dakkul léegi tey ndawi réew mi jeex, ndax am na 100 migrants yu réer. 150 la ñu woon, waaye bi seen gaal gi suuxe, ñi leen doon wàllu si, bi ñu yegsee 50 kese la ñu ca gis. L'Observateur xibaar ñu ci xëtam mu njëkk ne jëwriñ gi ñu dénk affaires étrangères ci Espagne, bi mu ñëwee keroog ci Sénégal, xam le ne am réewum di Espagne dana yebal ay police espagnol fii ci Sénégal ngir ñu jàppale si Sénégal ci xeex gi muy xeex immigration clandestine. Ndaw si ko wax di ministre affaires étrangères bu Espagne, moom la Vox Populi xëyee ci xëtamu njëkk. Mi ngi wax ne mbooleem migrants yi dugg Espagne te jaaruñu ko ci yoon, ñoom ñëpp dinañu leen delloo ci réew yi ñu jóge. Mu dolli ci leeral ne am réewum di Espagne ubbil na ay buntam bépp doomu Sénégal bu bëgg a dem, waaye nag ci kaw nga Jaar ko ci yoon. Li xewaat ci réew mi di mbëkk mi, immigration clandestine. Enquête dina kay nee nañu kuréel gi di Collectif 480, gouvernement bi la ñu ko jiiñ. Ci dox bu ñu gonte yoon keroog samedi ci mbeddi Ndakaaru, fa la ñu waxee ne li tax bu goney réew mi taxaw temm ci génn réew mi ba mu jaraleen ñuy jël ay gaal ak di faatu ci géej gi, moo di gouvernement bu Sénégal moo deful ci ñoom li ko war. Lan moo waral régime bu fi ñëw rek tegi pexe ngir wutal ndawi réew mi ay xëy, te pexe yooyee duñu mujj fenn? Loolu la journal L'Observateur bëgg a xam. Ubbil yéenekaay bi. Journal bi mi ngi laaj it 2 milliards yi Banque mondiale joxe woon ngir ñu tàggat ci ndaw ñi, taxawu leen ba ñu mën a am métier. Koppar yooyee fan la ñu jaar? Ñu jaara ca dem seeti feebar bi ñuy dégg ci mool yi ay fana ngi. Libération bindal ñu ne boobaak léegi dara leerago ci. 10 fan ci bi feebar bi feeñee ci réew mi ak léegi, te ba fi mu nekk nii kenn tanewu la ci, kenn xamul feebar bi feebaru lu mu, feebar bi lan moo koy joxe ak lan moo koy faj. Soleil national nañu gëstukat yi, maanaam chercheurs yi, ñoo nga ci ba léegi. Li ñuy xool kay mooy ndax feebar bi jógewul ci mbaal yi mool yi di jëfandikoo, ndax ministre de la Pêche dàq na waxi pollution chimique ci li waral feebar bi. La Tribune moom li muy laaj moo di ndax état bu Sénégal nekkul di tuur nit ñi lëndëm. Bassirou Ndiaye di environnementaliste di ñu wax ci journal bi ne feebar bi nit mënut a wax a wax ba génne ci contamination chimique. 10 échantillon yi ñu jëloon ci géej gi waroon caa defi test, journal L'Observateur xëy nañu baaxee li résultat yi wane. Des ci mool yi, des ci géej gi ba tey. La Sénégal nee nañu bëccëg gi ñu jagleel napp gi ci àdduna bi màggal nañu ko keroog samedi fii ci réew mi. Ñi yëngu ci wàllu napp gi di les acteurs de la pêche defoon mobilisation bu mag ci ministère de la Pêche. Mbooleem lu di jafe-jafe yu ñuy dund ci seenub liggéey becc nañu ko keroog ci seen kanamu jëwrin, jël fay dogalub àndandoo ñoom ñëpp xeex lii immigration clandestine gi. Journal L'As dolli ñu ci ne kii di Aliou Thiam mi jiite CAPS, kuréel gi jaboote acteur de la pêche yi, ministre de la Pêche Alioune Ndoye njukkeel na ko fa bu baax a baax ndax jéego yi mu dëkkee ngir lu jëmale napp geek nappkat yi kanam. Ci kanam tuuti dinañu xam fan la Alaaji Malick Gakou, njiital Grand Parti, di féete Macky Sall. Journal Quotidien moo ko bind ba xamal ñu ne ginnaaw Idrissa Seck ak i ñoñam, Alaaji Malick Gakou ak waa Grand Parti léegi tey ñu fekki Macky Sall. Cër bi ñu fas yéene am ci nguuru Macky Sall gi, Le Quotidien nee nañu Macky Sall ci boppam la ñu cey déglu. Ñu dégg ci xët mu njëkku Réew mi Quotidien waxi Moustapha Diakhaté, muy xam le ne guddi yi ñu toll kii di Idrissa Seck, Macky Sall da koo jàpp otage. Jàpp leen Abdoulaye Daouda Diallo. Source A nee nañu ëllëg si biir bu ñu ñàkkul goney réew mi, nañu xam ne moom Abdoulaye Daouda Diallo la, ndax koppar yi ñu soxla ngir war ko dugal ci ñàkk goney réew mi, genn wàll gi rekk la ñu am, manqué na lu toll ci 1 milliard ak 600 million. Coordonnateur bu programme élargi vaccination di wax ci xët mu njëkk Source A ne ci diggante ministère des Finances ak Trésor fa la yëf ya tàggatémbe.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Ci kanam tuuti incha Allah li xew ci biir internet bi ngeen fas yéene ci ànd ak Mamadou Ndiaye ak Mary Bey. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, Mamadou.
Ñoo ngi lay fay, soxna Naata, di nuyu mbokk internet yi ak téléspectateurs yi. Comme ni nga ko waxee, ci kanam ñu ñëw yaatal li xew ci biir internet bi.
Incha Allah ci kanam tuuti lay doon ci Télévision Futurs Médias. Des leen ak ñun, ñeneen xibaar 19h30 incha Allah. Di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm.